Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner.
Sonn rek, ñàkk ndox mi fan yii metti na de. Dex ga rek na ñuy dem di wuti ndox, dex gi moo ñuy jàppale. Dafa amul lu nu sangoo, balaa ñuy togg noonu la ñuy sonne, balaa ñuy taal noonu la ñuy sonne. Dex ga na ñuy def 3 fan si tey, 3 fan si tey, 3 fan amuñu ndox. Gis nga benn citerne sax moo ñëw fii pour ñu am ndox bu nu taale. Benn citerne moo ñëw fii pour may nu ndox bu nu taale. Ndax fan yi noonu la ñu sonne. Te coupé ndox mi nii baa xam nga dañoo am ay njaboot, te bu du woon dex gi sax dañuy gën a sonn. Kilifa dëkk yi nan nu dimbale. Ñun waa Médina Marmiyana dañu sonn de, te kenn dimbale wuñu, dañu sonn. Noonu la ñu sonnee, kenn faale wuñu, kenn compté wuñu, kenn faale wuñu, te sonn nañ torop, nan nu dimbale. Ah, kur nu ndimbal nag na ñuy wut yow tamit. Ah, xam nga ne fii Médina noonu la ñu sonne, te bu fële bu kii bi ñëwee ñu ñëw du sonal nit ñi, ñu joxe suñu carte, te bu nu paree noonu nan duñu sax faale, duñu sax technique gaa.
Ah, ndox mi comme ni ngeen ko gisee rek, ba tax ngeen jël seen ay micro ñëw seet sinu population bi. Ñëpp dañu sonn instant yi, sonn nañ trop, ak surtout période chaleur bi ñu nekkee nii ci nawet bi, tàngaay bi ak période pandémique bi ñu nekk ci Covid 19. Ku ne xam na ni si fi ñu toll nii soxla nañ ndox. Suñuy jigéen bu ñu bëggee togg dañuy am problème ndox, bu ñu bëggee sangu dañuy am problème ndox. Gis nga kee yore oto di dem, yore ay bidon dem di jëli ay ndox. Ñëpp a sonn tellement dafa metti. Man mii fi nga may gis nii, démb bi à 3 heures du matin laa mujj ñëw fii ci biir ndox mi, soobu sangu, indaal sama ñaari bidon, duy ko, yenu yóbbaale, rien que pour que bu waa kër gi bu ñu yeewoo sax fajar ñu mën a am lu ñu jëfandikoo. Mu nekk lu metti, lu tar loo xamante ni situation ñu ngi koy jël tey moom ma 3 jours. Ah, parce que barki démb lanu lan ko annoncé si rajo yi ni danoon tëj robinet yi. Bi démb sax man for naa si ay quelques informations ñu ni ñoom réglé noonu situation bi, war nañ ko ubbi. Ñu toog di xaar ba finalement ba léegi dara ñëwul. Fi ñu toll nii population yëpp ñu ngi envoyé dex gi dem di fa wuti ndox. Am na fi léegi léegi ay quelques citernes yu fi ñëw indi ndox, mais doyul population bi, parce que xam nga ni fii nii dañu surpeuplé ay.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner.